Mbokki diaspora, rawatina yéen ñu ñuy seetaan ci seen télévision Somo TV, du nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ne sarax biir Kaolack, nuyu leen génnaat, ragal a lim nag ndax su ma limee damay juum. Dellusiwaat biir Dakar, Sall ngaari lam tooro, kenn du yow ak sëñ Fallou, maa leen di ziar, waaye kenn du suñu directeur ndax suñu accès fii rek moom la. Kon ñu ngi la ne jàpp loxo di la jox sa wàccuwaay. Waaye tey nag dañoo am artiste bu mag ci kan ci seen émission Buzz Active, ànd ceeg Sister Rima. Mais suñu artiste boobu kenn du leen ko présenté ndax Mansour Diaw lëmbe na Kër Massar, poñe ko yëgal jamono. Dañuy bàyyi Mansour nuyoo suñu mbokk téléspectateurs yi.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di la nuyu sama jigéen bu ñaawul bi, macha Allah. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu waa kër gi nga xam ne mooy Somo TV. Waaw, di nuyu tamit ñi ma àndal aussi, muy Prince Fall, Bas Modou Fall ak Ismaïla. Di nuyu tamit aussi sama waa staff, waaw, Dabaax, Pape Souley, El Hadj Touré ak Tamsir. Di nuyu ñëpp daal, di siyaar ñëpp. Waaw, di nuyu tamit waa kër gi aussi.
Ñoo ko déggandoo, Mansour Diaw nee na su limee day juum, moo tax bëggul lim, mais mi ngi jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen nuyu ñoom it. Waaye tey dañoo bëgg a xam kan mooy Mansour.
Waaw, Mansour Diaw benn jeune talent la bu nekk fi Kër Massar, nekk doomu waalo waalo pire, sopp gànn sàmmam gànn. Waaw, ku ne xam na ni man Adama Jaagay sama yaay, ma jaw jaway sama baay, ma doon doomu waalo waalo, du dëgg. Waaw, Yàlla dogal nag ñu nekk ci aar, nekk ndaw. Suñu borom dogal nag su ki nga xam ne mooy suñu mag nekk bàyyi ndongo seen yar ñu, jàngal ma métier, jàngal ma aar. Waaw, kooku mooy Mansour Diaw. Waaw, dëgg neexul.
Waaye Mansour, damaa bëgg ñu yegg fu sori ci Mansour. Soo ma nee yow Mansour simple rek du ma neex.
Dëgg la.
Maa bëgg nga wax ma yaay kan ak fan nga jaar.
Non, yi ñu def fii, yi ñu def bëri na fii. Wax dëgg Yàlla, mun naa ne Kër Massar maa fi nekk artiste jeune talent boo xam ne man chaque jour damay bëgg di def ay affaire. Chaque jour damay bëgg di def ay affaire parce que suñ borom boo bëggee yem fii, maanaam fa la lay yemle. Parce que moom li mu yor da lay naan am. Léegi bu fekkee fii nga bëgg a yem, da lay naan ñëwal nga yem foofu. Léegi man damay toogat sama waa staff di kale ay affaire, di def ay événement. Waaw, Yàlla dogal na loolu. Kooku mooy Mansour Diaw. Te waaw, dëgg neexul.
Waaye bëgg nañ xam tam Mansour fan la commencé.
Waaw, non, Mansour fi mu commencé, wax naa la ko, mooy ki nga xam ne mooy Baye Ndongo borom Kër Massar. Yàlla dogal na man moo ma jàngal métier. Ba ma nekkee place am di ñaw, moom muy def art, di def musique. Xam nga, ma nekk ci place bi, du dëgg. Moom nag muy def musique, mais amul woon choriste. Dama doon ñëw, man ma la daan jox caabi bi, ma daan tëj foofu noonu atelier bi. Man maa ko daan tëj parce que daanu ma dem programme. Benn jour laa dem gis affaire yi xaw a manqué loolu, ma ñëw di kër. Jékki-jékki rek affaire yi ñëw, mu ne ma nii la del ñëw programme.
Ndeysaan.
Noonu la def ba affaire bi ñëw tamit. Am na tamit loo xam ne day nelaw ci man. Mu yeewu, moom tamit mu yee ko. Waaw, dëgg neexul ba Mansour bi law nii, xam nga. Waaw, ñi maanaam réew mi ñëpp xam ne kii am na talent. Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Mais du ma taxaw foofu, damay naan ciix fi nga xamante ne moom nga njëkkee ci mbiru tailleur. Ne Mansour jaar na ci côté tailleur. Waaye tamit Mansour, dama dégg ñu ne fu mu njëkkee muy fecc.
Non, loolu xam naa ay waxu kii la rek, mais téer laa jaar moom, wax dëgg Yàlla. Parce que suñu atelier am na ay fecckat yu fa daan ñëw, xam nga, ay artistes yu fa daan daje. Xam nga, soo ma muy sax du ma kii nii, moom moo ma yar. Dëgg neexul, waaw, moom moo ma yar. Mais jaar nañ wax dëgg Yàlla si téer. Ba tey nii nii sax sama place bi nga xam ne mi ngi Pikine. Waaw, fa lañ tëj atelier ba tey, duñ ko bàyyi parce que suñu deret la bokk. Mun nga def musique tamit en même temps nga yor sa métier. Loolu du ko yàq. Waaw.
Mais ginnaaw fecc bi, dégg naa ñu ne yaa jiitu ci bongo yi.
Non.
Ci nga jiitu, Mansour, bu ko
Non, waaw, gaa yaa ngi nii, ñoon presse Fall, xam nga ñii moom booy àndal ñoom par force moom bongo yi, xam nga. Nga dégg leen, nga nekk ci. Loolu par force ñii laay àndal di dem ci anytime yeet, mariage yeet, lépp ñii famille bàyyi nii.
Non, dangaa tënk wax ji, dama la nee dangaa jaar ci bongo.
Waaw.
Wala jaaroo ci?
Non, parce que maanaam artiste nga wax, xam nga artiste boo xasee ba ne artiste, lépp loo xam ne instrument nga, da nga cee war di ci wax. Waaw, boo ma jàppaloon table bi sax ma wax ci lu ma neex.
Déggal.
Maa su man nag tamit bongo. Kon jaar nañ ci bongo. Waaw.
Léegi ñu ne dañoo bëgg a xam kañ la Mansour commencé woy.
Waaw.
Woy bi kañ la ak nan la ko dikkalee?
Non, ni ma dikkalee kon li ma la expliqué sànq mooy, xam nga, ci côté Baye Ndongo, parce que place am laa nekkoon, mu jàngale métier, yar ma. Maanaam noonu la ma dikkalee, xaw ma sax affaire bi, parce que moom dama ñëw benn jour programme aw, mu ne ma del ñëw. Gën ma moom sax am na ñoo xam ne ñu ngi ko naan kii diw nangam nangam wala, mais moom daf ma yokk confiance ne ma lii ngay defat nii. Man tamit li ma doon wax noonu fas ma jom ba mu affaire am na am affaire yoo xam ne day yeewu. Ba muy def premier single.
Man la ci woo ne ma këral muy alaala bi. Waaw, man maa ko kër mu yóbbu ma studio. Xam nga loolu noonu ku la ko defal, waaw, dëgg neexul.
Ndeysaan, lu rëy. Kon yaa ngi koy ziar kon.
Maa ngi koy ziar, kooku sama papa la.
Déggal.
Waaw.
Kon papa, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Mais way bi damaa bëgg nga may ma tuuti.
Loolu Loolu c'est normal parce que gaa yaa ngi nii.
balaa ñuy continuer. Waaw, sàjjal ma tuuti.
Dëgg neexul. Ah bon, man ngi xoolal Mansour waxal, man ngi idole, man ngi référence. Mansour waxal, man la ñuy waxal. Ah waaye xarit, man la ñuy waxal. Mansour waxal, man ngi idole. Way sumu, man la ñuy waxal. Ah bon, xoolal Sira Xuja Kumba, Sira Xuja Kumba, jiri ngunde ndaak, fale ngunde ndaak, la sugade ngunde ndaak, a xayri ngooni digin xari ngooni jilaala saala ngaay bilaay. Tey leen te ànd ak tey yeyu kaani xeeñ du yeyum guro. Tey leen de, waaw, way dëgg la. Xolal, tey leen nanu ànd ak tey yeyu kaani xeeñ du yeyum guro. Tey leen de, bilaay, tey leen. Ah way dëgg la. Peles mana mana mi ci waxkat yi, ku ne naan mana man su ma nee man kenn ne an man du ma gaaw ne mana, ndax bu nu dee wax ku nekk naan man kenn du mel ni man, man du ma ñoom, bilay du nu man, du yàgg ba ngay ñoom. Bëri wax an mën a wax, war ngeen xam ne du nu benn wax ji duñ ko rax. Ku sax si wax di dox ba dëgg laalo sa tànk ratax nga daanu surux ci pax bu xat ami sax. Xolal, wax yéen di wax, wax yéen di wax, buñ ma tax a wax, bugguma nit ñu bari wax. Jaw fara ma jaw xoor lati jaw ma jaw xoor soppu gana sa maam gana may doomi waalo waalo adama jage sama yaay ma jaw jaway sama baay may doomi waalo. Bilaay tey leen te ànd ak tey yeyu kaani xeeñ du yeyum guro. Tey leen de, waaw, way dëgg la. Peres manaan ni njukku njël njukku njël ku mën fi njukku mën la si njël ngaari bi ci siin mbay la mi ci Tuuba ko fayat alige ma sigan sengan góora moori jaxaw ngaare nga fii di siin. Da ngeen a sob te mën a wax rek, ndaw du lee mu géew jaas si kenn du ko njëkk ci mbara. Da ngeen a sob te mën a wax rek, ndaw du lee mu géew jaas si kenn. Ay suma coowee coow li bëri, waaye suma coowee coow li bëri. Xoolal, maa leen man, maa leen man, maa leen man. Soo si du ñu benn ca macat bala, maa leen man. Waaye doxal e bilaay, xoolal, maa leen man, maa leen man, maa leen man. Soo si du ñu benn ca macat bala, maa leen man. Doxal sira xuja kumba, sira xuja kumba, jiri ngunde ndaak, fale ngunde ndaak, laksukaate ngunde ndaak, a xayri ngoone degen xari ngoon jilala sala ngaay njuki.
Déggal li, macha Allah. Xam ngeen ne yii bongo ak yii tama, soo leen ko déggee xam ne du ay tama como.
Barke
E xale yéen a dégg e seen loxo na wér. Waaw, man damaa bëgg nga ñëw ci sa xale yi de.
Waaw, ah.
Waatal ci sa xale yi.
Kii mooy Bas. Kii mooy Bas, ku baax, ku gën, ku riis. Barke yonent bi, wax dëgg Yàlla. Ah, xam nga maanaam nit man fu ma ko woo, bu ma ko nee kar wóor na Seydina, bu ma ko soxlaa 10 heures, 9 heures mu ñëw sama kër.
Ndeysaan.
Kii mooy Bas. Barke yonent bi, ku baax.
Dawle.
Waaw, ku baax, sama rakk ju baax, yeru tamit aussi. Waaw, kii mooy Bas.
Mais xaw nga ne toj tale bi, man sax maa ngi ñàkk. Déggal li.
Dégg Noonu la.
xale yéen a xew de.
Kii mooy Prince Fall. Prince tamit moom it, xam nga sama nit la, ku baax nag, ku gën, ku riis. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom mi ngi moom fi muy jógee sax day sori, mais wax dëgg Yàlla fu ma ko woowee, mu bàyyi li muy def yëpp ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, Waaw, xam nga ñun ay xale lañ te ñoo bokk bëgg-bëgg. Modou Fall a ngi nii, man ak moom ñooy ànd di àndal Baye Ndongo.
Sama DG, jëlal ma xale yi.
Parce que moom mooy feccal Baye Ndongo. Danseur bu mag a ngi nii. Bu siifoon fii léegi nga ne laay lay la laa.
Déggal li.
Waaw, kii Non, day siif incha Allah.
xam nga ne dina fi siifal. Non, mbaa xam nga ne di nga siif.
Waaw, moom tamit sama rakk la, wax dëgg Yàlla. Waaw, kii mooy Ismaïla ngi noonu, Ismaïla. Kooku mooy Ismaïla, mooy Is, ah, ku baax tamit, ku gën, ku riis. Waaw, wax dëgg Yàlla, moom sabar yi nga gis ni yëpp moom moo ko moom. Barki yonent, su ma ko woowee day jàddu sabar yëpp ñëw jël ma. Barki yonent bi, macha Allah, di ko siyaar bu baax a baax, kookoy Ismaïla.
Ah, ñoo ko déggandoo, xale bi présenté na gars yi. Te ñii rek soo leen xoolee rek, ndeysaan, xool Mansour rek nga xam ne amour mooy dox seen diggante, te ànd bi ànd ndaw la, nekkul ànd tricher. Mais damaa bëgg nga wax ma nan lañ xale yi ñëwee ci yow.
Waaw, ñii ñu ñëwee ci man parce que xam nga ñun ay xale lañ. Te comme que ñun ñoo bokk bëgg-bëgg, ñun ñëpp ay xale lañ. Ismaïla am na ay sabar, Mansour mun na taasu. Modou Fall am na lu mu mën. Léegi ñun ñëpp nañ ko boole mu doon benn.
Déggal loolu.
Xol yi kii nii ànd. Parce que ñii ñëpp maanaam barki Yàlla, boo xoolee niñ toogee ni nga xam ne xol yi dafa ànd.
Dëgg la.
Waaw, parce que chaque jour man maanaam man bu may àndal yow, xol yi bu ñu àndul rek après man affaire bi mooy loolu noonu. Waaw, du dem parce que loolu mënul ànd. Xol yi day ànd, ngeen mën a ànd. Loo leen def mu jàll. Waaw, dëgg neexul.
Ah, ñu ñëw ci sa côté famille. Ñu ne nan la ñuy dundee ak yow ci milieu bi nga nekk?
Waaw, ñoom ñi ngi may jàppale, ñi ngi may jàppale, ku ci mel ni sama taawu yaay Marème Mbodj. Ah, ñi ngi may jàppale, sama yaay waxi nopp, ñoom Kati Jaw. Ah, Ndey Jaw. Ah, ñoom ñi ngi may jàppale, wax dëgg Yàlla. Ñi ngi may jàppale, ñi ngi may soutenir. Ah, wax dëgg Yàlla, xam nga famille bu nekk moom at parce que man maa fay caat.
Ndeysaan.
Waaw, maay sama caatu yaay. Waaw, man aw ma rakk, maay sama caatu yaay, du dëgg. Kon ñoom man maanaam ñoom sama famille. Man la ma lu may mën a wax lépp mooy dama koy wax ci Marème Mbodj. Parce que mooy sama taawu yaay. Fonk sama yaay. Barki yonent bi, bëggul mu xiif, bëggul mu mar.
Ndeysaan.
Barki yonent bi, mention spéciale Marème Mbodj. Waaw, kooku noonu moom man xaw ma sax la laa koy waxal.
Déggal.
Waaw, dama koy naan dundal daal.
Waa télé bi ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Di la jox sa wàcc waaye li nga moom nag, Mansour neen dina la ko indil ba ci say tànk.
Noonu la fa Bilaay.
Du dëgg. Waa Mansour géwél la wala?
Non, man duma géwél nag, Yàlla dogal na ne doomu waalo waalo laa. Sopp gànna, sama maam gànna. Maa ngi dëkk Ndombo Sanjiri bii. Waaw, Risa Tool ngay jàdd rek. Jël fa oto bu ndaw rek dem Ndombo. Dëgg neexul. Waaw, ñi may seetaan xam nañ loolu.
Ñu ne Mansour du géwél. Mansour moo ko wax, yéen a ko dégg, neen du géwél, affaire dafa ñëw ci moom. Kon xam leen ne du géwél kese dégg galañ. Kon géer yi sax dañuy fël foo xamante ne te géer bu dégg moo gën a garaaw géwél.
Waaw, parce que don lay nekk, waaw.
Xale yi dañoo dégg.
Dëgg, waaw.
Ana géwél yi?
Waaw.
Déggal li.
Géwél a ngi nii.
Ceeb bu niin géwél.
Ki géwél la. Ki géwél.
Wax ma sa bopp, ana géwél yi?
Ay géwél lanu, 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 ay géwél lanu. Ah. Waay biir, kon biir, waay biir, waay biir.
Foofu lañ koy naan.
Géwél yaa ngi noonu.
Ndax neex na ba jéggi Te lu neex du doy.
Géwél yaa ngi nii. Neexul.
Déggal géwél yi. Xoolal ceeb bu niin géwél.
Waaw.
Yére bu rafet géwél.
Dëgg la.
Parfum fu mu xeeñee neex géwél.
Dëgg la.
Fu kër sàjjee ñu ne géwél.
Dëgg neexul.
Ah, ana géwél yi, yéen a moom lii.
Géwél yaa ngi nii yow.
Waaw, ñu dellu si waat ci Mansour. Waaw Mansour, waaw Kër Massar. Nan nga gisee ak ñoom? Nan nga yëgee sa bopp ak waa Kër Massar bi nga tàmbalee sa musique ak léegi?
Waaw, non, waa Kër Massar ñi ngi lay jàppale. Rawatina sama koñ fi ma dëkk, Alaaji Paate. Lu ma xewle ñu ñëw. Ah, lu ma xewle ñu ñëw parce que foofu am na ay jeunes yu ndaw yoo xam ne comme ñi ma àndal nii, muy Dabaax at El Hadj Touré at Pape Souley. Ah, maanaam di nuyuwaale tamit sama manager, muy am pro. Di ko siyaar bu baax a baax, di ko wax mention spéciale parce que amul sax jot.
Ndeysaan.
Mais su ma ko woowee day taal otoom ñëw yóbbu moom, moom war a indi sax, mais man maa ko def nii, maa ko dëpp. Parce que dafa jàpp. Te bugguma wan ni dafa jàpp. Man ma def ko nii, tourné ko. Waaw, yaa ma gën a xam. Waaw, di waa Kër Massar daal, man awma daal lu ma leen wax loolul Di leen jaajëfal, di kontaan ci ñoom. Barki yoon, parce que wax dëgg Yàlla, lu ma xewle ñoom ñu teew, rawatina waa Alaaji Paate, Alaaji Paate bi ma dëkk. Parce que maa ngi doog a def sax sortie, génn di dem côté Arafat di fa tëgg. Mais ñoom ñëpp dañ ma ne bis bi incha Allah waa Arafat bu ñu gaawul ñun ñu feesal bis bi. Parce que dañuy jóge fii Alaaji Paate ñëw Arafat dooleel la. Waaw, kon waa Kër Massar, waaw, aw ma seen fay. Parce que fii mooy suñu Paris la France.
Dëgg la.
Waaw, dëgg neexul.
Kon waa Kër Massar, mention très bien pour yéen. Ñu ngi leen di ziar yéen tamit, kenn du leen fàtte. Ndax yéen a ko pousse ba mu agsi fii.
Dëgg la.
Kenn du yéen. Waaye tamit sa manager, loo koy wax?
Waaw, mention spéciale am pro, parce que wax dëgg Yàlla, xam nga jël nit yëpp ne ko yaay sama manager. Loolu dafa xaw a diis.
Dëgg la.
Ci koo xam ne tamit aussi koo xam ne tamit amul temps. Maanaam tout le temps mi ngi dox ay affaire ak yooyu ba pare yor artiste, yor artiste dafa metti.
Dëgg la.
Parce que boo yoree artiste di nga dégg ay information yoo xam ne lu ne da nga koy dégg.
Lu ne.
Waaw, moo tax moom xam na ma, moom xam na sama jikko, man tamit aussi xam naa jikkoom, te loolu mooy l'essentiel. Maanaam nit ñi lu ñuy wax yëpp du am sens. Maanaam yéen ñaa nga xam ne gor nga, moom mu nekk gor.
Mu nekk
Ku nekk, waaw, ku nekk xam na ni yow jikko bi nga yor, kii xam ne jikko bu mu yor. Léegi yéen ñaar da ngeen mën a ànd. Waaw, kon man su ma déggee leneen ci am, damay xam ne lii nii am defu ko. Du dëgg. Kon mention spéciale am pro. Waaw, di la wax ni nag dundal sans argent, sans ordonnance.
Dëgg la. Waaw, amiin rek la ñuy wax.
Waaw, dëgg neexul.
Waa tey nag dafa am lu ma fàtte, muy Mansour fi mu fël ak ñun ba tey waxaguñu ko.
Waaw.
Waaw, Mansour, xoolal fi nga sàcc.
Waaw, parce que Waaw, parce que ay téer lañ.
Xoolal lii foofu.
Lii man maa ko ñaw. Waaw, lii man maa ko ñaw, maa jëm jënd ci ciseau rek ñëw, jënd tisi rek ñëw rek dagg.
Di Déggal di foo.
Waaw, di ci foo.
Dégg ngeen, da doon foo.
Waaw.
Ku ci bëgg mu foowal la ci sa yére rek, sa habillement rek, daw si leen ci Mansour.
Waaw.
Du ci fecc kese la mëne.
Waaw.
Du ci wéy rek la mëne ak taasu. Ñoo leen fekk si ko ci li muy def.
Waaw, foog ma Foog ma wane sama sañse.
ko may. Déggal lii.
Ah, lii de ku ci bëgg rek bu yeboo, dëgg neexul, ah, ma ñëwal la ci ba mu neex. Waaw.
Daal xale bi daal li mu mëne.
Nii daal lañ def.
Du ci woy donc.
Dëgg neexul, déedéet.
Mi ngi ci 12 métiers yi de.
Waaw.
Ku yéex ñàkk nag, ci événement 31 lañ nekk.
Waaw.
Te lii dafa neex ci été bi.
Waaw, lii dafa neex ci été bi.
Déggal l'homme de 12 métiers.
Lii dafa neex ci été bi, lii boo ko solee da ngay soulagé wu.
Léegi ñu ne Mansour, yan jamono moo gën a metti nga xamante ne Mansour day toog du ko fàtte, day ñëwaat ci moom?
Non, man nag, xam nga, man nag, man fi nit ñi nekk, man damaa nekkul foofu, man comme ça.
Non, dañoo ne jaar jaar bu metti dafa am.
Waaw, non, mais mun naa, mais xanaa man bu fekkee ci côté musique, wax dëgg Yàlla amaguma fa. Xanaa ba ma nekkee daara. Waaw, ba ma nekkee xale nekk daara. Affaire yi metti woon na, wax dëgg Yàlla, parce que gisuma sama yaay, gisuma sama papa.
Ndeysaan.
Waaw, loolu metti woon na moom, loolu moom loolu ma gën a metti sama àdduna, loolu metti metti boobu. Mais comme ça ci côté musique, man wax dëgg Yàlla xaw ma de, mais munuma gis wala bëgguma gis loo xam ne day metti wala dara. Parce que loolu lépp xëy na wax nañ ñu ko avant ñu faa yegg wala dara. Waaw, wax nañ ñu ko quoi.
Ndeysaan. Moo tax bul gis nit rek nga di ko juger. Xool fu mu njëkk a jaar, ci daara la njëkk a jaar. Affaire bi nekk lu xamante ne lu laal ci xolu gaa yi la. Te man mi sax laal na ma. Say gaa yi tamit xaw ma tax jaar nañ fa. Waaye ku la gis xam ne koo mënti àndal tam di nga ko yar te di nga ko promettre avenir bu meilleur. Ndax doo ànd ak ñoom rek ci affaire ambiance. Mais soo wéetee ak ñoom di nga waxtaan ak ñoom ci mbiru àddina.
Dëgg la.
Ndax soo nee da nga jaar daara, kon wax nga affaire bu garaaw. Man sax laal nga ma.
Non, jaar nañ Non.
Genre yooyu laa la foogoon. Mais su ma paree dama lay jox sama loxo yi nga ñaanal.
Jaar nañ daara.
Mais Mansour, lan lay waaj décembre?
Waaw, ñi ngi waaj nag le 30 décembre incha Allah. Ah, at yeneen événement yoo xam ne loolu jàllaleeguñ ko. Waaw, dañ koy ne, mais le 30 décembre incha Allah, Arafat, spécial réveillon la. Waaw, ma war cee àndal at Somo TV, nga xam ne wax dëgg Yàlla man su may wax ci Somo, man sama yaram day daw, parce que moom li may wax nii sax dina sa xam dara. Parce que man moo ma yar. Li may wax ci Baye Ndongo noonu naan si place bi, moom loolu lépp fekk na ko fa.
Ndeysaan.
Waaw, kon man yoon la man ma am bis ñëw jox ko Somo, ne ko gérer lu mu la neexee. Waaw, ba jour ba incha Allah ci kàttanu Yàlla moom moo war a nekk ci bis bi. Waaw, mooy couvrir bis bi Somo TV. Di leen siyaar bu baax a baax, di kontaan ci ñoom. Waaw, le 30 décembre daal incha Allah maa ngi woo ñëpp. Di woo waa Kër Massar, ah, di woo waa Kër Massar. Ah, Kër Massar, di woo tamit sam fi ma dëkk mooy waa Alaaji Paat, di leen wax génn leen yéen ñëpp. Ah, ngeen ñëw Arafat, ngeen jàppale seen doom. Waa Grand Médine aussi. Xam nga waa Sotrac. Ah, waa Maam Dior. Ñëpp daal, Kër Massar gépp daal woo naa leen le 30 décembre parce que fête la.
Particulièrement kan? Wax ma kan nga ci woo, kan ak kan koo xam ne danga koy adressé.
Waaw.
Mu yëg ci boppam.
Comme ku ci mel ni Grand Assane. Nga xam ne wax dëgg Yàlla sama koñ la nekk. Grand Assane mu nekk ku baax. Ah, Koo xam ne waxuma sax man de Mansour, mais ñi nga xam ne ay jeunes lañ nekk foofu di footballeur wala def dara, ku ci ñëw wala mbër yër ku nekk dalay jàppale. Grand Assane maa ngi koy woo si bis bi. Wax dëgg Yàlla, ku baax, ku gën. Waaw, grand Assane di la wax ni nag, waaw, bis baa ngi noonu la 30 décembre ak Mouhamed. Waaw, Mouhamed bu Aline Badara Seck. Ku baax kooku tamit, ba mu jàppee ba tey bawul. Barki yonent bi, Mouhamed ah, démb rek woo na ma téléphone. Démb woo na ma téléphone ne ma ñëwal kër ga. Waaw, parce que li ñu nekkoon ci ay affaire moo tax sax ñun demuñu. Ku baax, ku gën, di ko wax ni nag Mouhamed, waaw, bis bi daal mi ngi noonu la 30 décembre, sa la 30 la. Waaw, Mouhamed di ko ci woo. Waaw, di woo tamit Ndey Fatou. Ah, Ndey Fatou borom États-Unis, ah, magu Mimi Ndiaye, magu Aïda, ñoom Aïda, ñoom Maam Touré, Maam Touré borom salon bi. Waaw, Maam Touré, nee naa la boo bëggee cheveux bu baax wala nga bëgg make-up bu baax, ñëwal ci Maam Touré. Barki yoon, doomu yaay Mimi Ndiaye, taalibe sëñ Babacar Sy bi. Waaw, di woo tamit Ndey Fatou, Ndey Fatou borom.
Kër gi nag borom dafa fiir te ku tekki mu am jëkkër amu far daal di seet dem ko def am jabar amu gel daal di seet dem ko def. Sëñ Babacar Sy Malick moo ne woon su ma rus woon sama baay su ma rus dama wut xoolal sëñ Mansour Sy, Sëñ Babacar Sy Malick Sy, suuf si asamaan si boo feebaree boo jëndee garab boo yàkkamtee looy jël bu si boo koy dàq looy wax muy def balaa dali ko football ci bilaay man lu ma sol Youssou Ndour Malick sama loxo sargaw ngay def su ma sojee la lay jaasi tubaab buy woo doomam la la koy wax bilaay viens ici. Xoolal waay bu nu sàggan, waay bu nu sàggan, waay bu nu sàggan, ay ku fi sàggan, waay bu nu sàggan, waay bu nu sàggan, ay bu nu sàggan, ay ku fi sàggan, waay bu nu sàggan, ay bu nu sàggan. Kaña la kon babal ya naan rututut moo di kan mbay si mbay si mbay si mbay. Xoolal Tijaan dafay joxe paasu gàmmu. Waaye jongo ma nii la war a mel, jongo ma nii la war a mel, jongo ma nii la war a mel, jongo ma nii la war a mel. Xoolal doo tapet, doo tapet, doo tapet, tapet du ko def ak ni nga ko defee, doo tapet. Doxal bilaay, xoolal doo tapet, doo tapet, doo tapet, tapet du ko def ak ni nga ko defee, doo tapet. Waay doxal, xoolal yéey, jongo ma nii la war a mel, asgor nii la war a mel, asgor nii la war a mel, asgor nii la war a mel. Ene ko boy ni guddi tay, way guddi tay sa noon du nelaw, ni guddi tay ji, way guddi tay sa noon du nelaw. Xoolal na nooya nooy ba mel ni xaal. Man ma waxati billaay Mansour waxatil, man ma waxati. Ah bon, waaye dëgg la, billaay dinaa waxati. Xam nga sax lu tax may wax? Dama war a wax, looloo sax tax ma may wax. Original Mansour war a yegg seen ak yeneen ni feem ne woon naa leen samay riim dinaa ci am kirim, du ma ci def benn kirim. Xoolal na jeeg bàyyi ci jigéen ñi ñu sëy, sëy leen bilaay, sëy leen, sëy leen, sëy baax na loolu. Na jeeg yi sëy, sëy baax na loolu. Xoolal ma naan nga am jëkkër ak a neex, may gu njëkk ak a neex, 500 000 ba 1 million. Xoolal Sa papa daa di teew e sa yaay teew, nga daa di recevoir say cadeau yu bari. Xoolal ay waay Samba, lii moo neex. Ma naan na góor yi njëkkee ci kër gi mu ne jabari ñu sëy. Xoolal, ndax ku ñëw ci kër bilaay si kër la jóge. Ma naan ku ñëw ci kër bilaay si kër la jóge. Ku ñëw ci kër si kër la jóge. Terul teralal da nga xam ne mbëggeeloo ko fi andi. Benn jigéen ba ñu ta sëy, waaye gore yee fàtte foo fàtte njëkk yi seytaane yu mag yaa ngoog. Mais da ngay ñëw ci biir kër di sëy te Yàlla rek tax, dafa am jàmm. Bis boo xëyee lanu lay wax, ñi naan ba nga sëy see ba tey, xoolal la jàmm toxu. Ñi naan ba nga sëy see ba tey la géwal toxu. Xoolal ndax saay sëy leen, sëy baax na loolu. Bilaay sëy leen, sëy baax na loolu. Penes ni ñukku ñelu ñukku ñelu ku mëne fi ñukku mëne la. Waaw waaw, ah bon.
Man daal sama yaram a ngi frissonné, mënutuma toog. Ba xam nga yow foo ne dinaa la topp. Léegi nag duñ def lu dul tàggatoo.
Barki yonent bi.
Ñu bàyyi Mansour tàggatoo.
Waaw, di wax ni nag, waaw, di siyaar ñëpp tamit aussi, ah. Di kontaan ci waa kër gi tamit. Du ma ko mës a fàtte parce que suma wax dëgg Yàlla dañuy jàppale suñuy mbir.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ba ma ko woowee di ko wax la 30 bi, daf ma ko yombalal. Ah, daf ma ko yombalal ba pare ni ma ñëwal. Waaw, ñëwal ci bërëb bi. Moo tax Somo TV, Cheikh Somo, sama mag, sama xarit, di ko wax mention spéciale.
Dëgg la.
Waaw, di ko wax daal, incha Allah le 30 décembre moom teg naa ko sa loxo, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Non, da ngaa rep.
Waaw, loolu Waaw, noonu la fa demee.
ak li fi jot a xew. ak Xale yi pare yi.
Noonu la fa demee.
Bu le 30 di nga rep.
Jeex na, waaw, noonu la fa demee.
Déggal li.
Le 30 décembre daal, incha Allah, maa ngi woo ñëpp, di woo waa Kër Massar. Ah, di woo ñëpp daal, di nuyu tamit aussi tamit, du ma ko mës a fàtte, sama waa staff.
Staff.
Waaw, sama waa staff du ma ko fàtte parce que wax dëgg Yàlla temps dafa seer.
Ndeysaan.
Maanaam koo woo téléphone ne ko ñëwal nga àndal man fii wala ñu def lii wala dara, mu bàyyi yitteem boobu yëpp ñëw. Loolu yombul ak jamono ji fu mu toll nii.
Billaay.
Du dëgg. Kon maa ngi siyaar ñëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Ampro. Du dëgg, comme ñi may nuyuwaat ni muy dabaax xam nga El Hadj, wax dëgg Yàlla di kontaan ci ñoom ak Pape Souley. Du dëgg. Waaw, di ñi nga xam ne tamit ñoom tamit mooy xale yu jigéen ñi, Fatima, ah, ku ci mel ni Fatima, barki yonent bi, mention spéciale wax dëgg Yàlla. Parce que Fatima day jàpp ci affaire yi, wax dëgg Yàlla, daf may woo: Mansour, lii est-ce que duñ def réunion di wax ay idée.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, moom maa ngi koy wax ni nag dundal 111 ans, sama séeréer bi. Waaw, ñoom Sali, ñoom Assou Touré, Ndeye Ndiaye. Ah waaw, ñoom ñëpp daal bëggee naa leen, di leen wax ne nag le 30 décembre incha Allah waaj leen ko. Ndax bis bi seen bis la. Du dëgg, waa Kër Massar, Alaaji Paate, di ci woo ñëpp ñi nga xam ne champion yi nga xam ne dañoo nekk sama koñ. Ku ci mel ni Boy Casa, ah, ku ci mel ni Saawaalo. Waaw, maa ngi lay woo ci affaire parce que Saawaalo moom bis bi moom, wax dëgg Yàlla dañ ko ci invité, invité d'honneur, mooy sama invité d'honneur. Waaw, di leen wax ni yéen ñëpp ngeen ñëw dooleel ñu, ñëw dooleel ñu. Waaw, du dëgg. Waa Sococim, waa Grand Médine, waa Alaaji Paate, waa Maam Dior, ñëpp maa leen di woo daal si bis bi le 30 décembre incha Allah ci kàttanu Yàlla. Waaw, loolu daal la ñuy wax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Bu fekkee tamit wax nañ fi loo xam ne tamit dafa déranger, ñooy jégalu bu baax a baax a baax, waaw.
Non, yéen doo leen déranger, macha Allah. Comme niñ koy defee saa su nekk, ñu ngi woon ci seen émission Buzz Actif ak Sista Marie. Tey nag Mansour toj na fi, waaye nee na woon na ñëpp bu kenn manqué. Duñ def lu dul dem ba ci bés ba rek, toj fa dellu si waat.
Dëgg neexul.
Ndax waa Somo TV ñoo koy couvrir. Kon ku yéex ñàkk place.
Waaw.
Wala du demee noonu.
Noonu lay demee ci àddina. Waaw, ki nga xam ne tamit kii mënu ma ko fàtte parce que kii sama seex la, muy mujjuf seen dooki seen couture.
Nii lañ koy defee.
Nga xam ne wax dëgg Yàlla ñaw yu rafet yi ak taybaas yu rafet yi, boo bëggee coupe bu baax rek ñëwal ci mujjuf seen. Sama seex la moom, kooku moom bu may wax ci moom sax sama yaram day daw parce que sama seex la.
Ndeysaan.
Naar seen nga xam ne seen caali demba seen.
Ndeysaan.
Nga xam ne daf may woo ne ma affaire yi mi ngi nice, di ma teg ci yoon, ne ma defal lii, bàyyi lii. Ah, Malick Sène. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ne ko fi nga nekk Yàlla nga am jàmm bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ki nga xam ne tamit aussi mooy sama papa di Baye Ndongo. Wax dëgg Yàlla bu ma toogee fii te gërëmu ma ko, kon wax dëgg Yàlla du ma gor, di ko siyaar bu baax a baax parce que moom tamit aussi mi ngi waaj lu am doole muy le 24 décembre incha Allah, mooy anniversaire bu mag bi. Waaw, anniversaire bi le 24 décembre ci kàttanu Yàlla.
Damay tëj nag damay tëj Mais balaa maa tëj dinaa ko laaj ndax am na soxna mi ci kër gi wala ma ngay waajal.
Day waajal wala?
Ba Baye Ndongo.
Yow.
Man ah non, man instant yi wax dëgg yàlla.
Mi ngi jëlale affaire yi ndax mi ngi ak soxna ci kër gi.
Non, instant bi ay kii lañ.
Wala gel bi nekk ci ginnaaw mi ngi koy fii.
Instant yi ñooy cuuraayal suñu bopp nii instant yi nii de, wax dëgg yàlla moom.
Eh, du yoon de.
Non, du yoon, mais léegi tey rek du yàgg incha allah rek ñu fas. Du dëgg. Waaw, dëgg neex.
Kon na jàpp confiance te xam ne yaa ngi ñëw fëgg buntam.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Léegi tey.
Maa ngi ñëw léegi.
Tey foo mënti nekk jongo ma xaar ko, mi ngi ñëw.
Jeex na incha allah.
Mi ngi fa gis ca bunt. Nii lañ koy defee saa su nekk, di leen béggee, di leen safoo yéen ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye tamit seen émission Buzz Active nii rek la, bàyyiwuñ benn artiste, muy fecckat, muy tëggkat, muy bongomaan, bàyyiwuñ leen. Ñi ngi ñëw seen bunt yi moom, bu ko kenn tëj, wala soo leen ko tëjee Sista Marie dina ko tijji. Maa ngi ñëw kon ba beneen yoon, bye bye.